Classique wala digital, mu am ay daan yu ñu la fa fekk. Mais Thierno Alassane Sall daa jàpp ne mbir mi répression la, parce que balaa ngay réguler, il faut nga fay médias yi seen xaalis ba noppi. Naka nga gisee loi bi nga xamante ne Cheikh Bara sax wax na ko, sa doomu baay boobu wax na ko, nee na mbir mi bu si Diomaye jël di xeex, maanaam ki nga xamante ne mooy askanu Sénégal, génne ci Ousmane Sonko, parce que noonu laa ko déggee. Naka nga ko jàngatee?
Waaw, mais man loolu moom dama bi ñu ma jàppee, ma génn di continuer waat ci plateau yi, Abdou Nguer génn di continuer waat ci plateau yi, Bah Diakhaté, ñëpp génn di continuer waat ci plateau yi. Dafa amoon benn influenceur bu Pastef bu ma ne yéen kenn wootu leen tëj kaso, dañ leen di war amende xaalis, ndax bu dee lu ngeen liggéey ñu lekk ko, kon léegi ngeen bàyyi wax ci, ndax yéen tëj leen kaso du tax ngeen bàyyi. Li ma lay wax ni dama gëm ne mili influenceur Pastef yi ñooy gouverner. Waaw, ñooy gouverner, ndax la ma kooku waxoon moom laa gis ñu di ko mise en action. Maanaam infraction bu amatee ci liberté de l'opinion, ñu bañ la tëj kaso, mais ñu teg la ay daanu xaalis yu metti. Maanaam loolu. Mais man dama jàpp ne Pastef dañoo utiliser les réseaux sociaux ba jëlee fi Macky Sall. Léegi ñu jot pouvoir, Ousmane Sonko mënta contrôler les réseaux sociaux yi parce que daf ko ëppaat doole. Macky Sall bu defoon nii, kon kenn du ko du perte communication, parce que Macky Sall dafa perte, pertul Sénégalais, mais bataille de l'opinion la perte. Maanaam Ousmane Sonko dafa itee. Ousmane Sonko taxawoon ci kanamu Sénégalais ne Sénégalais li tax ñu anticorps saagakat yi, mu tuddee leen ay anticorps. Imam Bamba Sall taxawoon ci internet bi, génne leen, saaga leen, ña doon sànni xeer rek, ña doon saaga ak ña doon def ñëpp. Ousmane Sonko daa jël 5 milliards, danañ leen ko dàmpee. Léegi tey ñu ñëwaat daal l'opposition, ñun ñu encadré suñu kuréel ci l'opposition bi, suñuy influenceur ne ci Sénégal, suñuy activiste républicain ne ci réseaux sociaux yi. Ma ci gërëm Bah Diakhaté bu baax, di gërëm Bapulo, di gërëm ñoom Ablaye Yaxin, waaye di gërëm la Tigresse ak ñoom Gaynde Macky ak ñoom Koumba Koki ak ñoom Caatu Xalil ak ñoom Jean bu Macky, mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci une plateforme de communication digitale bu am solo. Am ñu nekk wax sa xalaat, di ñoom Xaas Mbay, ñoom Bada Diak, ñoom Alaaji Aline Wilane seen coordinateur, parce que ñoom li ñu réussir woon, ñun dañoo réussir woon di wax lu dëgg ci jamonoy Macky Sall. Ñu teg une task force de communication pour rétablir la vérité. Di gërëm chroniqueurs yi ne ci plateau yi yépp tey sauver Sénégal, di wax dëgg ci penc mi. Bokkuñu woon ak waa Pastef yi nga xam ne ay fen lañ installé woon ci penc mi. Léegi nag, comme ñoom dañoo jël teg seen feeñal digital ne ku dul wax lu neex Ousmane Sonko ne télé par loola, kon kay bu dee dañuy jubbanti, li ñu njëkk a def mooy tëj feeñal digital, parce que foofu dañ ne télé par loola. Pastef ngay gis kuy saaga kilifa diine. Tunkara ne woon tas na fi ay sëy, dañu génne na 600 millions. Li mu dugal ci li mu dugal, li mu jël ci dollar dugal ko ci réew mi, toll na ci valeur 600 millions pour ñu taal dëkk bi. Seeni ministre daal ne doon naa jël am ñu ci rëcc leen, daana jël ay cocktail molotov. Kayre sama copain ne bi ñu ko maasee courant, dafa wax ñi ko doon jox pour mu def ay cocktail molotov di taal. Ousmane Sonko dafa raté les réseaux sociaux. Buy xam nga dañ ne commentaire, gis nga Ousmane Sonko léegi buy wax, commentaire yëpp carton rouge la. Si gars yi di ko fa wax lu bon. Waaw, léegi nag commentaire yooyu la mënatu la supporter, parce que Ousmane Sonko lu mën a wax, boo fi dugalee chantier Macky Sall, influenceurs yi song la, wax la dem. Jeanne bu Macky, Jeanne Dior, Jeanne Sall bi nekk, Jeanne Diop bi nekk Italie, bi nekk Europe, tey def opération rëbb fen, nga xam ne projet bu ñu sàcc rek ñu jox Jeanne, jël document yi ko Macky Sall doon def ak pose première pierre yi, weddi ko ba mu leer. Perte googu Ousmane Sonko perte réseaux sociaux yi nag, moom la mënta supporter. Moo tax mu ànd ak am ministère ne génne leen yeneen règlement yoo xam ne duñ ci le du sàmm si na duñ ci visé waa Pastef, ndax buñ ci doon visé waa Pastef, Azoura Fall du saaga président ñu bàyyi ko mu dem ñibbi, te Abdou Nguer nga ci biir kaso bi, Modou Fall nga ci biir kaso bi. Beneen seen beneen booy boobu xamu nu mu tuddati, saagawaat fii bërki dem procureur yi, te ba léegi mu ngi ci dëkk bi di taxawal. Man mu ngi ci dëkk bi di taxawal, muy deux poids deux mesures. Léegi kon dañ bëgg réseaux sociaux yi Sonko perte, moom la bëgg a teg loi boo xam ne dina mën a fexe ba du ko mën a perte, waaye nan la koy mën a yamale ba de léegi ni ñu ko ëppee doole. Xam na ni mu gañe woon Macky Sall ci communication, ñun bi ñu demee à l'opposition noonu lañ gañee waat. Man bi ñu naar bu ndaw bi lu mu wax ci mag ba la ko jëlee. Man bi ñu waree waajal Farba, Baara Ndiaye moo dem Walfadjri seen takso ne Farba Ngom ku ko tëj te tëjoo communication, jàpp gi du mujj fenn. Yàlla xam na ko.
Mais man faale wu ma ko, dama ne ko man nëbbutuwuma, làqatuwuma. Man sama base de données communication, base de données bu am doole la. 300 personnes laay liggéeyal ci wàllu communication, 300. Man mënoon na maa xëy suba ngoon jot du ma wax, waaye saa yoo leen fenelee Farba Ngom midi midi une minute fen yi leer. Te base de données communication boobu, parti Alliance pour la République moo ko moom. Boo ci génnee li Farba Ngom moom matul 60, li ci des lépp c'est l'équipe de task force de communication de l'Alliance pour la République. Léegi loolu la Sonko xool, xam ne nañ koy toppee war na inaugurer chantier Macky Sall yi ne ci dëkk bi yépp, da ko war a inaugurer. Léegi chantier bu mu ci inauguré ñu dem ba pare. Li gën a dangereux, mu ne la yow Cheikh Tidiane, yow sa source en tant que journaliste dootoo ko nëbb, maanaam ku la jox information, yow journaliste bi da nga ko war a wax, dañuy wàññi sa loxo pour nga wax. Ousmane Sonko tooguloon fii ci kanamu réew mi ne man Macky Sall lijjanteetul man li may wax dëgg la wala du dëgg, waaye kan moo may jox information yi? Te man bu dee kan moo ko doon jox information yi, pipeline yi mu waxoon ne Macky Sall dafa sàcc pétrole bi di ko yóbbu bitim réew, dafa defar ay pipeline ci géej bi. Bañ fi defee pétrole ba léegi jox nañ ko pétrole ba gaz. Ousmane Sonko jëlagul na ay caméra dem ci biir géej gi ne pipeline yi Macky Sall doon sàcc pétrole baa ngi nii. Kon loolu mu doon wax du dëgg. Ah, moo ne woon Macky Sall dafa def ay pipeline ci biir géej gi, saa wala fay na ci 100 000 ci plateau di ko jéem a weddi awus ko di waar ko. Bañ ko joxee pétrole ba gaz ba léegi, Ousmane Sonko bu doon te dañuy wax ci réseaux sociaux, toog na fii ci géej gi Wakaam ci kaw gaal gi ne su ma faloo da ngeen di for jën. Ba mu faloo ba léegi faw nañ jën. Ousmane Sonko def ne woon moodu moodu yi su ma tukkee da ngeen di ñibbisi 20 fan, tubaab yi di leen ñaan ay visa, ngeen utal leen réservation pour ñu liggéey ci Sénégal. Ñun wax waa Sénégal moom ñun waxatuñ ko, ñun dañuy am liggéey ba doyal. Léegi tubaab yi noonu bitim réew moom Sénégal day gën a développé Europe ba tubaab yi ñëw di 20 fan la ci waxoon ci 20 fan. Sonko moo fi jógewaat dem ba bitim réew lebi 450 milliards. Sonko moo ne woon fer bi, man ay vidéo am laa yor de, fer bi mën na cee génne 30 000 milliards, 30 000 milliards. Ñun 7003 milliards la ñu am de budget, mu ne fer bi kese mën na cee génne 30 000 milliards. Sonko ngoog fer bi, Sonko ngoog pétrole, Sonko ngoog gaz, Sonko ngoog zircon, Sonko ngoog lépp. Waaye bi mu toogee jàkkaarloog waa Touba, sëñ Mountakha, jàkkaarloog sëñ Mbaye Sy Mansour, jàkkaarloog Cheikh Maye, jàkkaarloog kilifa diine yépp, bañ ko laajee ci mitinam bu rëy ba, terrain mitin ba, nooy développé Sénégal, dane muqi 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 la wax de. Bu ne woon tux sax man ko séparer, ñu xam ne tux cigarette lay wax mbaa pon, mais muqi yàmbaa sax ci muqi la bokk. Ak lan jeu de hasard carte booyam yi expert lañ toogoon, mu ne leen da ngeen di joxe impôt ci seen expert bi. Daal de naan sàngara li Yàlla gën a bañ, dëkk bu am Serigne Touba, am Médina Gounass Dakar, am Tiwaawoon, am dëkku diine, 95% musulman, nga ne li nga bëgg a développer dëkk bi mooy naan sàngara ak tux cigarette ak tux muqi, naan sàngara ak muqi ak jeu de hasard. Kooku lañ bàyyi ci réew muy traîner ba xam ne xamatul fan la jëm. Léegi perte na bataille de communication bi, xool def na lu ne, feeñal digitalo, wuti créateur de contenu. Mais sénégalais gis na bu la falee pouvoir ba pare, liggéey lay xaar nga di ko def. Man li ma leen d'accordul mooy ñu bëgg a jël chantier Macky Sall yi ba ko féetale seen bopp. Nañu eggale chantier Macky Sall yi ba pare ne ñun ñoo ci sosat lii. Stade Iba Mar mu ngi waaj a pare, jërëjëf Sall ngaayu lam tooru buuru Gédé. Demba Diop mu ngi waaj a pare, jërëjëf Sall ngaayu lam tooru buuru Gédé. Te Jeux olympiques yi Saint-Louis la woon ak Dakar, autoroute à péage dafa woon a pare, ñu defal ñaari stade Saint-Louis. Léegi dem ñaajo stade Abdoulaye Wade dafaa nekk, stade kii nekk fa, stade kii bi nu mu tuddati, Dakar Arena ak annexe ba ña war a compétir foofu, Mbour moo leen woon a couvrir, hôtel Mbour yi. Stade Iba Mar dañ fay jouer compétition, piscine olympique dañ fay jouer compétition, stade Amitié dañ fay jouer compétition, Demba Diop dañ fay jouer compétition. Ñooñu hôtel yi ne biir Dakar ñoo leen woon a couvrir pour gan yi ñu war a xaar ci juillet 2026 bi ñëpp xaj fi. Léegi bu ñu nee Jeux yooyu léegi Saly Dakar la. Tey boo jëloon ñaari stade yi nekk Saint-Louis pare, ñaari stade yooyu bu paree Saint-Louis, compétition yi day am Saint-Louis. Soo amee Saint-Louis, diggante bi dañuy mën a dem ak a ñëw, parce que autoroute à péage bi Saint-Louis Dakar moins de 1h30 la. Loolu dafa bokkoon ci Jeux 2026 yi ak ñaari stade yi nga xam ne Macky Sall da ko commencé woon Saint-Louis. Loolu pour Jeux 2026 yi la woon, Saint-Louis Dakar la woon. Léegi nee nañ Saly Dakar. Saly Dakar yow hôtelu Saly yi ñoo war a couvrir ja stade yi nekk Diamniadio. Léegi hôtel yi nekk biir Dakar, stade Demba Diop boo xoolee ak Iba Mar ak Amitié, parce que ak piscine olympique, quatre infrastructures sportives yu nekk biir Dakar fii ci capitale bi, hôtel biir Dakar yi ñoo leen war a couvrir. Léegi gan yooyu ñu war a xaar ci àdduna bi yépp, léegi gan yooyu war a ñëw, Ñu waroon a ubbi Jeux olympiques yi ba mu dem ba Saint-Louis, dem ak dikk bi di ñëw, muy dugal xaalis. Tubaab bi di nekk diggante Mbuur ak Diamniadio, muy dugal xaalis. Loolu yëpp tardel nañ ko, waaye ñu ngi sant Yàlla, ndax man maa ngi sant sama team de communication bi, di gërëm la Tigresse ak ñoom Caatu Xalil ak xale yi ne ci communication bi, di gërëm Ba Jaxate ak ñoom Ba Pulo ak ñoom waa wax sa xalaat, di gërëm ñoom Ablaye Yaxin ak ñëpp, parce que ñoom sant nañ Yàlla ba ak ñoom Jeanne ak ñoom Baye Fall Europe ak ñoom Californie. Gars yi defal loo xam rek, task force de communication bi Pastef mënu ci ñaar. Loi bii muy def nag, man dama ne journaliste sénégalais yi, bu ñu toogee di xaar loi bi jàll, seen bopp lañ koy def, ndax li ñuy def visé wuñ ko, parce que mënoo ñëw yow aide à la presse joxe woo, ñëw fi di fi tëj ay kër journaliste, jël ay policiers ñuy fekk ay journalistes ci plateau télévision di leen jàpp. Lu mës a am mooy Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall. Man de Sénégal laa juddoo, maa ngi 45 ans, musuma gis benn régime bu fi jaar ay gendarme dem fekk journaliste ci biir télévision muy def émission, ñu di ko jàpp. Ma ne ñu di ko jàpp. Loolu nag su fekkee am na ci réew mi di jàll, parce que dictature la bëgg installé ci biir réew mi, te dictature bi du jàll. Siin mën na supprimer TikTok ak leneen dem, te TikTok moom, waa TikTok ñoo ëpp doole waa état du Sénégal. Dara la Pastef mën a lu waa TikTok. Ousmane Sonko, dañ ne la nekkal républicain te nga doon gentleman. Da ngaa amoon say anticorps, am say liveur, amoon Pape Alé Niang, amoon sa Jotna TV, am sa lépp. Yow koy gentleman nga, bàyyil rek réseaux sociaux yi libre, liberté de l'opinion. Ku def diffamation, convoqué ko. Ñun dem, ku ci juum day dem tëddi ñëwaat, amul problème. Mais defal ñu liberté d'expression, kenn ku ne wax sa xalaat. Len daal la ñuy bañ moom det kese. Sa 12 000 milliards yi ngeen leb, 11 000 milliards yi di leb di fay salaire te mën a bañ a fay étudiants yi, enseignants yi nga am ak ñoom problème, transporteurs yi ñu ngi waaj a grève, dindi bourse familiale suñu yaay, aide au développement public bi eggatul ci suñu maire yi, infrastructure yi Macky Sall tàmbali woon mënoo ko eggali, mënoo fay sos infrastructure yu bees. Li nga waxoon réew mi ci sa quatre livres yi nga yoon yëpp, benn amu ci. Nga pare ne sénégalais nañ croiser le bras. Léegi damay indiwaat samay règlement intérieur ak samay loi yu bees, comme ça ma jéem a xool ba xam su ma tëjee ñu bëri wala may. Ah Sonko, yow bi ñu la amandé fii 200 millions, fayoo de, fayul. Ah, jël fi këram def ko ci ay tur doom Mame Mbaye Niang bi léegi jot lu xaalisam. Koo fi amandé du la fay dara. Waaw, loolu moom xoola jawul ngay sonn. Nekk leen ay gentleman Pastef, xanaa doo leen ay guerrier. Yéen da ngeen fi nekkoon 2021 di yëngal, di yëngal, di yëngal réseau yi, moo laa jaar fee, kaay sof jaar fee, këla jaar fee, ngeen di yëngal. Ah non, xamoon dañ ne xam nga ñun boobu dañ doon liggéey, amuñu woon jot, dañ doon liggéey. Macky Sall da doon liggéey, moo tax Macky Sall def un bon bilan. Yow bu ñuy wax ku tëj gémmiñam, yow yaa war a njëkk a tëj sa gémmiñ, yow PM Ousmane Sonko, parce que yaa gën a bari wax ci réew mi. Naan dañ noppi, te yow semaine bu da nga wax, te yow yaa war a gëj a noppi. Bu dee noppi, yow yaa war a liggéey en tant que premier ministre, nga tëj sa gémmiñ, def na Diomaye Faye dem liggéey. Diomaye moom boolewul dara ki wax, yow rek yaa fi nekk, yaay wax, yaay weddi sa bopp. Boo tëjee sa gémmiñ, sénégalais yi noppi. Ousmane Sonko, ñun 61 jours lañ toog waxuñu. Ousmane Sonko dem tente Grand Théâtre ne opposition bi ay tapette lañ, gën leen ngeen wax. Boobu def naa ci benn vidéo bu viral na ko Sonko dañu doon bàyyi nga noppi, temps de grâce bi jeexagul. Léegi temps de grâce bi jeex, Pape Malick Ndour di wax, nga jàpp dem assigné këram. Badara Gadiaga di toj foo jëm ci wàllu finance, Pape Malick Ndour toj ko, nga jàpp Pape Malick Ndour dem assigné këram. Jàppal ma yéen daal justice, jàppal leen ma tànk yi, gars yi may bëgg a rey. Badara Gadiaga di la bëgg a rey, nga jàpp tëj. Modou Fall di la bëgg a rey, nga dem jàpp tëj. Abdou Nguer di la bëgg a rey, nga dem jàpp tëj. Abdoulaye Ndiaye di la bëgg a rey, nga dem jàpp tëj. Djiby Ndiaye di la bëgg a rey, nga dem jàpp tëj. Bassir Fofana di la bëgg a rey, nga dem jàpp tëj. Ahmed Suzanne Camara di la bëgg a rey, nga jàpp tëj. Bah Diakhaté di la bëgg a rey, nga jàpp tëj. Commissaire Keita nga jàpp tëj. Moustapha Diakhaté nga jàpp tëj. Abdou Latif Coulibaly ku mu tëjul, kan nga fi xam ko boo xam ne jaar na ci plateau yi rek dëggal boppam dëgg te tëjuñu ko? Kader ñaata yoon lañ ko woo ba Sen TV? Ah, commissaire Keita yóbbuñ ko kaso. Fii ku fi dëggal sa bopp rek ñuy jël la yóbbu ci biir kaso bi. Mais dañ ne ko ñun ay sëtu Sara Njaajaan Njaay lañ. Sonko, réew mi say moroom ñoo fi nekk. Jomaay maa ngi moom ñoo maase, ay weer la ma magee. Sonko ay weer la ma magee. Say moroom ñoo fi nekk takk tubay, seeni maam xeexoon réew mi ci bëlëg doom. Bu du woon ñoom maam Sëñ Tuubaa ak moom maam Alaaji Maalik, bi tubaab bi ñëwee not diine, kon Sénégal tey doo am 95% musulman. Dañu amoon ay buur, amoon Salmon Faye sa maam, ay jàmbaar, buur Kumba su buur Sine Kumba Ndoffène Diouf, amoon Maba Jaxumpa, am Cheikh Omar Foutiyou Tall, am ay Serigne Touba, am ay maam Alaaji Maalik, maam Bou Kounta Ndiassane, ay buur yu xeexoon démb, ay Lat Dior Diop, Alburi Ndiaye, Sara Ndiadiane Ndiaye, ay nit yoo xam ne dañu xeexoon démb pour dëgg am ci seen réew ci jamonoy royaume boobu. Ay état amul yi amul.
Ñu wàññeekuwaat diine, ñu bëgg koo not. Serigne Touba jëw taxal dëggal boppam, ñu tëj ko 7 at ak 7 weer. Tey mu am ndam, am dëkk bu mel ne Touba. Maam Alaaji Malik am ndam, am dëkk bu mel ne Tiwaawoon. Maam Limaamu Laay am ndam, am dëkk bu mel ne Yoof. Maam Bou Kounta Njaasaan am dëkk bu mel ne Njaasaan. Ah, maam Ablaye Ibrahima Ñas Kaolack am dëkk bu mel ne Kaolack. Xoolal sa mooy din Samba Diallo li muy def léegi. Diine dinañ ci dëkk yi parce que ñoom dañoo dëggal seen bopp. Bu leen tubaab bi natoo ñu dellu ginnaaw, amul ñu ci deewoon, kon diine du fi nekk. Tubaab bi ñëw not ñu ci wàllu administration, ñu gaa yi ñëw xeex. Keroog ba ñuy def discours ba, Wat Joojo Njaay moo ko def. Wat Joojo Njaay moo taxaw lire discours bi ci kanam tubaab bi. Boobu ku ne kuñ ne woon sa maam kaay nga lire discours bi, da nga yaakaar ne bu ñu la ko waxee fa nga taxaw di ko lire, tubaab bi bu doo la bal nga dee. Sonko, ñun ñoo jàkkaarloog yow. Man dama ne maag Pastef ba ici repose à la paix. Man samay doom wax naa leen ko, samay maam dafa am loo xam dañ ko xeexoon démb. Man principe yi may xeexee ak waa Pastef, bañu ma leen, mais dama bëgg ñu teg réew mi ci yoon. Mais dama ne ñun bu ñu faatoo, li ñuy wax ñun suñu sët yi ñëw, lan la ñuy wax? Ndax yow mënoo ne sa maam Serigne Touba, sa maam Albouri ak Sar Njaajaan Njaay, ñoom Lat Joor, dafa am lu ñu xeexoon. Ñii xeex indépendance, socialiste yi ñëw fi, Ablaye Wade ñëw am situation républicaine, ñu fay indi fi libéral, Macky Sall ñëw kon na ci libéralisme, Pastef indi fi patriote. Patriote moom kenn xamul luy patriote. Bu dee da ngay ñëw ci les socialistes mondial am na, libéralisme mondial am na, mais patriote moom fii dong la yem Sénégal. Amuñu benn agenda. Jomaay dëkk boo ko wàccee ba amul CPS du dem doxi soxlaam, xamuñu fenn. Ñaari gars yi yoon ay inspecteur des impôts yoo xam ne seen bureau yi ak parois Rebeuss ñoo nuroo woon, ñoom lañ jël suñu réew jox leen ko. Amuñu benn agenda. Sonko, Jomaay bëgg naa liggéey. Sonko yor làmmiñam bi, lu ne mu wax ko. Yow koo xam da ngaa nekkoon ci biir état di wut ay secret ci Macky Sall di ko wax, yor état war a nëbb secret d'état téye ko, nga yow nga ñëw nekk premier ministre ba pare di dévaler waat ay secret d'état. Lu ko dal loolu moo ko teg. Li ko dal ci FMI, Banque mondiale, moo ko teg boppam. Li ko dal ci ba Cheikh Omar Diagne di ko mën a tuumaal, nan ngay génnee un premier ministre nga taxaw ci hémicycle Assemblée nationale naan maa joxe ordre te suba dinaa joxe waat ordre? Université nga ne dinaa dugal brigade kii poste police ci biir université ci ñoo xam ne yow foo ko ma anam foo ko ma 46e promo gendarmerie xaw ma wan dégg naa leen ñu naan dañ toog 24 mois fay ñu leen, bind nañ ci, def nañ ci lépp, fay ñu leen. Ah yow, fonds commun yu inspecteur des impôts yi, dégg nga ñu laalagoon ko parce que seen intérêt ni ñu defee woon syndicaliste ba inspecteur des impôts yi di ci mën a am kër ba yàgg. Jomaay fee ngeen dëkk biir Dakar. Suñu corps d'armée yi dañ ko mérito, gendarmerie nationale, police nationale, sa agent wu pénitentiaire, sapeur pompier, dañu mérité am ay kër comme ñëpp. Suñu médecins yi dañ ko mérité, suñu procureur dañ ko mérité, suñu administration dañ ko mérité, mais peuple Sénégal bi dañ ko mérité. Mais yow, caisse noire yi, seen fonds commun yi yu primature, nangu woo leen ko laal, teggi woo leen ko. Caisse noire palais, dindi woo leen ko. Caisse noire Assemblée nationale, fonds politique assemblée, fonds Assemblée nationale, teggi woo leen ko. El Malick Ndiaye ci réew mu am ay jafe-jafe, mu mën a jënd ay oto yu bees pour parkinu assemblée bu gën bu rafetee ne parkinu Pastef rek gisuma. Man bi Macky Sall di nekk au pouvoir, assemblée laa doon nekk, bi Farba di nekk député, mais musuma gis assemblée am parking bu rafetee comme ni El Malick Ndiaye def. Maanaam daal ñoom ci gundaanaat ak noos lañ nekk. El Malick léegi toll na bërigo nu mu tudd dàmbooj bi gënoon a bëri wax ci réseaux sociaux yi. Léegi dàmbooj bu doon dugg ci porte bi xaju ci ndax ponkal, ndax foncier moo neex ak dem ñaajo na ko Macky Sall liggéey. Jomaay nga jekk ba bëgg dee. Sonko léegi daa am biir. Ñu ne nag sénégalais yi, takk leen seen i ceinture ngeen seere ko quoi. Fii kenn takku fi ceinture am seere ko. Soo yaakaaree ne réseaux sociaux yi mën ngaa tee nit ñi wax seen xalaat, da ngay nax sa bopp. Nee naa la bilan PV, ñun amuñu lu ñuy wax de. Continuer chantier Macky Sall yi nga di ko inauguré. Foo publier loo xam ne Macky Sall moo ko doon defal, man dañ la bindal ci commentaire yi: "Jërëjëf Sall ngaayu lam tooru buuru Gédé." Loolu moom xoola jawul ngay sonal sa bopp. Dëkk bi mënoo koo not. Yow ne Abdou Nguer nee na la woon saa yoo leen sonné rek woo procureur, procureur intervenir. Da ne Sonko nekkal gentleman, gentleman. Ñun dañ bëgg nga bokk su bokk soog ñun nekk gentleman, am xool am sarme. Yow sa influenceurs yi ñoo gën a tekkee di dawa ci réew mi. Demal ci influenceur Pastef yi, tekki wuñ dara. Parce que yow mën nga ñëw, man sama xarit Kayre nga xam ne kaso lañ bokkoon nekk, muy nit ku baax di taalibe Serigne Touba. Saa olof li ñuy fëggante ci ay plateau yëpp ay xarit lañ, parce que saa ak Kayre ak ñoom ñëpp, Njaay Touba ak ñëpp, dama leen yéen murit ngeen may murit, dañuy màgget dem Touba yor suñuy kan dina ci jumaa ji, buñ dee ñoo bokk armée li ñuy suul. Pastef day jeex, APR day jeex. Moo tax sama diggante ak yéen def ma ci. Njaay Touba benn jour tegoon na fi sama yaay taf ko di ko saaga ak sama papa, ñu leen di saaga, te sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay Pastef la bokk, Ibrahima, ma ne Pastef la bokk, moto yi di escorter Ousmane Sonko ci la bokk. Sama yaay jooju nga doon taf di ko saaga dafa jur ko bokk Pastef, bu jur ko bokk APR. Te ki bokk Pastef li muy def, man Ablaye Ndiaye du ma sax commentaire. Ngeen jël yaayam taf ko di ko saaga ak sama papa, te bu ma daan wàccee kaamil sama papa, Photo yi may publier di wane date de mort am, photo yooyu lañ dem jël ko taf ko di ko saaga. Sama benn sœur bu nekk Touba daf maa woo, ma ne ko ndax li mu wax dëgg la? Mu ne ma déedéet. Ma ne kon woowu laa metti. Sama beneen sœur woo ma ba sama famille yëngutu ci, may leen nag man damay def politique de du ma ci mas a dellu ginnaaw. Amul lu fi Macky Sall déggul ak baayam, amul lu Sonko déggul ak baayam. Assumer leen seen responsabilité, seen rakk mooy seen mag mooy politique, ngeen mën ko assumer. Kon waa Pastef, boo leen defee loolu, ñun ñu am xol bu ñu ko muñee. Yéen war ngeen a mën a Ousmane Sonko, boo bëggee sénégalais yi bala da nga fiy liggéey lu tax sénégalais yi di wax, mais yor sa làmmiñ bi wax 9 ans, ñu jox la pouvoir nga continuer di wax. Da boo bëggee sénégalais yi di la tagg, da ngay liggéey. Journalistes yi kenn moomu leen. Boo fi defee ay TGV ñu wax ko. Macky Sall ay autoroute à péage la doon def ak i TER ak i BRT, defal TGV. Mais ñëw Macky Sall projet boo xam ne lancé woon na ko mooy autoroute à péage bi jëm kii TER bi jëm Mbour ak TER bi jëm Thiès, nga dem taxawaat di ko lancé waat, te Macky Sall lancé woon na ko ba pare. Léegi ñun lañ lay wax mooy Matam dafa war a am TGV, Thiès Matam TGV la, ndax université Souleymane Niang bu Matam ak Thiès, nit daa war a xëy Matam di ñibbi si, xale xale dafa dem jàng ji di ñibbi si Thiès. Yooyu la ñuy xaar ci yow. Dégg Sénégal, boo ñëwee gaaru aérienne bi fi mu nekk, dafa am gaaru ferroviaire bi fa mu nekk. Àll boobu ngay gisoon bayal foofu gaaru ferroviaire la. Macky Sall fa la préparé woon ñu génne fa TGV yi dem partout ci monde bi, ci Sénégal. 14 régions Sénégal yëpp day am TGV. Mooy gaaru aérienne bi fi mu nekk féete nii liw TER bi def ko. Xam nga beneen bi fi mu départ ne àll nga gis àll boobu, Macky Sall da ko doon aménager, sorti train yëpp fa lay génn jee. TGV la. Maanaam Sénégal def nañu autoroute à péage, mais bayal boobu Macky Sall daf ko bàyyi pour ay TGV. Nga xam ne boo jógee tee aéroport wàcc rek, yow raison boo mën a jëm Sénégal rek da ngay dugg TGV dem sa dëkk. Boo fooy voyager, mën ngaa toog sa kër ba reer, boo waree voyager 22 heures jël TGV, TGV, TGV ñëw, ma jël TGV ñëw. Mais loolu après 2035 la woon doon avant dem, parce que ci émergence 2035 la premier mandat bi 2024 2029 développement humain ci lañ jëmoon. Def nañ tant d'infrastructure, mais dañu woon jël 500 milliards accompagner ko les PME, les petits moyens d'entreprise, jàppale leen, accompagner leen financièrement pour ñu mën a am doole. Mais dañu woon jël 3000 milliards formaliser ko secteur informel. Macky Sall jëlaatoon 3500 milliards pour région de Dakar. Dañu war a xaar Jeux olympique, quartier Dakar yépp la ñu woon def ay tali, ay tali ki carreau, aménagement ak ay fleuve ba capitale bi mucc ayib. Bu ñu génnee ba 2029 nag, ci la ñuy doog continuer waat di songaat chantier yi, parce que day fekk sénégalais développé nañ leen, parce que dañu amoon assez d'infrastructure yu manqué ci dëkk dëkkaan yi, collège manqué, lycée manqué. Macky Sall ne diggante bi développement personnel la ñuy def, dañuy utal l'aide de garantie les petits moyens d'entreprise sénégalais, ñu am 500 milliards pour accompagner leen. Mais dañuy jël benn lettre de garantie bu ñu mën a lever 3000 milliards, 3000 milliards pour mën a formaliser secteur informel, accompagner leen financièrement pour ñoom ñu dem installé ji ci parc industriel bi. Xam nga waxoon naa la parc industriel bu Touba, wax la bu Diamniadio, wax la bu Casamance. Bu Casamance gis Diomaye dem fa keroog di ko visiter ji. Kon man nee naa la aw ñun amuñu temps lu ñu lay waxee lu dul dëgg. PSE lañ yor ak Sénégal fi ñu jëmoon 35, liñ ci commencé ci ay projet ak fi ñu jëmoon ak Sénégal émergence 2035, liñ tàmbali woon mu jeex ak liñ tàmbali te versé 30 % yi, yéen ngeen war a versé 45 % yi. Yooyu rek lañ lay fàttali Ousmane Sonko. Yow fii ak 2029 soo dee jàmbaar, bilan Macky Sall nga 30 % moo woon dem ci infrastructure yi, mooy eggali infrastructure yi fi nekk, 70 % dem ci développement humain, mooy doomu aadama yi ñuy suqali leen, ñu am ay créateur de l'emploi. Sénégal foofu la Macky Sall jëmoon ak moom. Ñoom nag dañ rate ñibbisi au lieu que ñu wote jàmm. Te temps yi ñu ngi leen koy wax, ñu ngi koy liir tuuti, mënaguñoo lii di, mais dañ ne comme sénégalais yi mën ñoo liggéey te jéppi nañu, te ñun dañuy leb rek di lekk. Léegi li ñuy leb nañ ko jéem a dugal ci dund gi, wàññi sénégalais yi dund gi. Comme ça bu ñu demee ba 2029, même bu ñu liggéeyulee, ñu ne kat wàññi nañ ceeb, wàññi nañ diwlin, mais pouvoir d'achat moo amul. Boo wàññee, sénégalais bi moo amatul lu mu koy jëndee. Da ngay leb parce que société bi amatul impôt sur les revenus, parce que amatul revenu. Agent yi dañ leen dàq, impôt sur les salaires day wàcc. Nit pouvoir d'achat dafa war a am. Pétrole dafa wàcc bitim réew. Sénégal bokk na ci pays dëkk yi mujjee wàcce pétrole. Ba pare ñun ñu war a jëndee pétrole fii Saint-Louis, waroon commandé pétrole 600 milliards bitim réew indi ko. Léegi ñun Sénégal fii la ñu jëndee pétrole bi, transport bateau amatul. Kon daa gën a pétrole wàcc na d'abord, daa baril bi dafa wàcc d'abord, mais en même temps ñun jëndeetuñ bitim réew di transporter, ñun Sénégal la ñuy jëndee. Gaz dafa wàcc àdduna bi, ñun jëndeetuñ bitim réew, Sénégal la ñuy jëndee. Ba pare Macky Sall defar station Petrosen yoo xam ne Sénégal moo ko moom, 26 stations, te ñu woon def ci 46 départements yëpp mu am ay station, commune yëpp am ay station Petrosen. Macky Sall defaroon réseau gazier bi mu dem ci pipeline yëpp. Man dama leen di xaar rek, xam nga yéen Ba ngeen demee di inauguré marché Ziguinchor, damaa bàyyi ba ngeen jël vol dem, ma doog ma waar leen balaa ngeen di génne journal 20 heures. Bi ngeen demee marché poisson, balaa ngeen dem journal 20 heures lañ leen waar. Li fi nekk yépp jarul ngeen di toog di xool. Balaa journal 20 heures, boo leen ci dem di ko visiter, commentaire ya jërëjëfe Macky Sall ngeen di dégg. Balaa 20 heures ngeen di ko génnee, ñu vaar leen fañ ko doon liggéey. Am leen ngor ak dignité, ngeen évaluer fi Macky Sall yemoon, ngeen jéem ko eggali ne fii ak 2029 mënoo ko eggali, parce que ngeen am problème FMI ak Banque mondiale. Ndax Diomaye Faye, Ndiayène Sira Khombole, Ndiayène Sira Ndiaganiao bi nga xam ne président de la République la, yoon boobu nga xam ne da ko war a defar, nga xam ne bu président demati dëkkam ci sécurité lay nekk. Ba pare yoon boobu dafa am njariñ. Zone boobu zone agricole la, ni Potou mel ci mbay. Diggante Ndiayène Sira ak Ndiaganiao, Khombole, Ndiayène Sira, Ndiaganiao, soo gasee 3 mètres da ngay am ndox. Man dem naa fa ba filmer tool yi. Zone boobu zone bu am njël. Soo jógee te Kaolack, Sandiara ngay wàcc, ñëw Ñaamar, ñëw Ndiaganiao, ñëw Ndiayène Sira, dem jaar Nduuf ak dem Khombole. Boo ñëwee ba Khombole, da ngay jéggi tali bi rek, yéeg ko, dem jëli jiwaat autoroute à péage bi. De soo fa jóge waatee, da ngay continuer waat dem Tivaouane, jël wër Tivaouane ci corniche ba, dem jël jiwaat autoroute à péage bi jëm Saint-Louis. Boo jógee Potou ak jóge géej yabati lujum, dootoo jaari ay Thiès ak yooyu, Tivaouane ngay ñëw jaaw noonu jëli ji autoroute bi Samba. Soo jógee te Kaolack wala nga jógee Casamance jëm ay côté Louga ak yooyu, wala nga jëm ay côté Tivaouane ak yooyu, dootoo dem ba Thiès, Sandiara ngay wàccee, jël tronçon boobu ñëw. Muy ay infrastructure yoo xam ne ay infrastructure de base la yoo xam ne war nga ko mën a eggali. Xam naa dinañ defaat beneen plateau yoo xam ne liñ koy concentré mooy Macky Sall fi mu yemoon ak li fi nekk ci ay chantier yoo xam ne ñoom dañ ko war a eggali balaa 2029, doog cay sosaat, ñu doog ko xalaat ñoom lu bees lu ñu ciy sosaat. Loolu lu ñuy xaaw la di wax ne daal seen loi boobu ngeen wate Assemblée nationale pour régulariser les réseaux sociaux, da ngeen a viser rek tiktokeur Macky Sall yi ak tiktokeur opposition yi ak chroniqueurs yi far ci opposition ba pare bëgg sacrifier journaliste sénégalais yi.
Tey sur l'affaire de Moussa Bocar Thiam, lan lañ ci mën a